Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la talaata 21 ci Shawaal, muy weeru kor yi, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru avril ci atum 2024. 21 dafa bokk ci lim yu fatt yi, kon tey ci talaata ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga nu soppaloo ak ngëm, Yàlla na nga ko taaral ci sunuy xol, Yàlla na nga nu bañloo ak kéefër akuk kàccoor akuk moy. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Allahumma xabib ilayna al imaana wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyaan. Xadis bis bi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp koo xam ne gént na gis ma ci ay nelaw, gis na ma, ndax seytaane mënuma niru nirulu. Xadis bi dëppoo nañu ci. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man ra'aani fi lmanaami faqad ra'aani, fa inna shaytaana la yatamathalu bi. Muttafaqun alayhi. Waxtu julli yi: suba waxtu na tàbbi 5h31, 5 waxtu yi tegal 31 simili. Tisbaar 13h31, 1 waxtu tegal 31 simili. Tàkkusaan 16h31, 4 waxtu yi tegal 31 simili. Timis 19h25, 7 waxtu yi tegal 25 simili. Gee 20h36, 8 waxtu yi tegal 31 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h46, 6 waxtu yi tegal 46 simili, di so 19h21, 7 waxtu yi tegal 21 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.